صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Et votre équipe, merci pour tout ce que vous avez fait pour nous, mais aussi de nous honorer de votre présence. Monsieur Mor Anne Gueye, vous n'êtes plus à présenter dans le Baol. Depuis plus de 3 décennies, vous ne ménagez aucun effort pour faire rayonner le département de Mbacké, tant sur le plan social qu'éducatif. C'est d'ailleurs pour cette raison que vous avez permis à beaucoup de jeunes gens, dont moi qui prononce ce discours, à aspirer à être partisans.
Élèves yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci wetu école bi di ñu jàppale depuis ay at. Defe naa ni ab cérémonie lii ñuy def tey jii mënut a weesu cérémonie. Sëñ Moustapha bu ñëwee taxaw, ñu koy sant bu baax a baax, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Maa ngi koy wax léegi ni dañ koy ñaanal parce que tey jii fi ñu toll nii mooy Alaaji Baara, mooy sëñ Fàllu fii ñu dem. Lim fi ñëwee nii nag dafay war a ñëw parce que ab bisam la. May nuyu ñi nga xam ni ñoo fi ñëw ñëpp, parce que danoo wax ni tey cérémonie bi, defe naa ni bala ñu koy wax cérémonie, danañ def cérémonie, parce que kilifa yi fi jaar bu ñëwee ñaan, defe naa ni loolu moo ëpp solo lépp, te lii mënuñu ko weesu. Di dalal jàmm nag ak di wax ci turu monsieur le maire, monsieur le ministre, di wax ni sëñ bi, lii nga xam ni monsieur le maire bi fekke na ko tey, du loo xam ne lii dañuy gulet. Moom daanaka bu ñuy wax parrain, parrain ba faaw la. Ba muy def di jàppale élèves yi, di leen jox ay jumtukaay, booba nekkagul maire, nekkagul ministre. Amul benn at nag, te defe naa ni ngi ci ñaataleelu at ban 21e boo xam ne bii lii ñu ngi koy def di sant sëñ Fallou, te lépp li nga xam ni dana ci war dana ko teg. Sëñ bi nag dañ lay waxal lenn li nga xam ne moom lay def, taalibe sëñ Fallou la, nga ñaanal ko ci barke sëñ Fallou ak sa barke. Loolu rek mooy li ëpp solo. Mooy wax ni nag xale yi nga xam ne tey jii nekk nañ fi fan yi yëpp ñu nekk fi, dégg nga daayira bi, dégg nga ñi nga xam ni ñoo yor kuréel yi, jéng nga itam ñi nga xam ne ñoo fi jaar jaar. Kon xalaat naa ni buñ ko defee nii balaa ngoon sax xëy na ñoom ñoo ciy des, parce que dafa am ay jumtukaay yu bari yuñ jël. École bi turu sëñ Fallou bi dafa àgg foo xam ne fii ci jamono biñ toll nii dafa am lu bëree bari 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 dañ ko ci xoolaale. Fii day milieu boo xam ne bii fu Fallou Galas ayee ngoon ngeeg ba guddi gi yépp, fu waay jóge ci Sénégal daanaka fi ngay nekk. Te jëw réew mi changé changé boo xam ne bii ñuy moytuwaale lu bari. Ñuy ñaan aussi sëñ bi lii nga xam ne ñu ngi koy def, ñaan Yàlla sag ñaan suñ borom lafal ñu cat, parce que xale yi jàmbaar lan, ñi ngi jàng, ñi ngi jàng diine, parce que lii nga xam ne ñu ngi koy def day loo xam ne lii xëy na bariwut ci lu bari ci école yi di ko def, mooy am ab daayira boo xam ne bii jàng nañ fi jàng yoo xam ni lépp mbiri sëñ Touba la. Kon lii nga xam ne sëñ bi mi ngi koy digle ci Touba ak li ko wër, ñun dañu fee fekk nañu ci, parce que li nga xam ne ñu ngi koy def mooy jàngale alxuraan, di jàngale arab, boole kook français.
Ñu ciy am ay résultats. Loolu sëñ bi dañu bëgg nga ñaanal ci, dolli ñu ci ñaan bu baax a baax. May wax ni itam xale yi nga xam ni ñoo nekk ci école bi, mu ñuy nekk def certificat, ñiy def entrée en sixième, ñiy def BFEM, ñiy def baccalauréat, ñi ngi ñaan Yàlla itam nga ñaanal leen ci bu baax, parce que tey jii li ñuy am moom am na foo xam ne fi man àgg nañ fa te mënuñu dëppaat. Kon dañuy ñaan Yàlla mu yokk te muy nekk loo xam ne suñu njiglaay itam. Di la ñaanal bu baax, parce que li nga fi taxawee nii mooy taxawaayu Alaaji Baara. Sëñ bi, Yàlla na suñu Borom yokk ay leeram, ñaanal Yàlla taas suñu ci barkeem. Ah, di la sant bu baax nag, di ñaan nga nuyul ñu xalif général des mourides, santal ñu ko, wax ni ko daal Fallou Galass moom ci la nga xam ni moom la ñuy digle di ko dengale ci affaire école yi, ñun jiitu nañ leen ci te ñu ngi ci kanam te day yokk. Di ñaan itam li nga xam ne lii ñu ngi koy def, muy enseignants yi, muy professeurs yi, muy ñi nga xam ne ñooy ñi nga topp ci école bi, di élèves yi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Li ñu fi wax lépp, nee nga ma léegi sax ki wax léegi daanaka sa kër la bokk, sa daara la bokk, fa la jànge. Kon ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, royukaay lan, góor ñi royukaay lan, te école bi tam royukaay la. Kon nag loolu la doon wax, di wax itam ki nga xam ne fii moo fi nekk ak ñi nga xam ñoo fi ñëw ci subaan ci ba suba ba léegi, parce que nii nga def nii jël nañ sa temps lu bari, te dañoo bëgg ku ñëw itam ñu waxtaan ak yow, saafonte yow. Bu ngoonee xale yi nga xam ne la ñuy def ñoom ñu def ko, te mu am heure boo xam ne bii itam dafay yem, parce que dañ daan dem ba bët set lu nekk fii. Gis nañ li nga xam li moo fi kam ci jamono bi, moo tax ñuy moytu lu bari. Kon nag li ngi lay def daal di wax jërëjëf comité d'organisation bi, ñu leen di sant. Sa waa kër la ñoom ñëpp, amul kenn ku ci moytu. École Fallou Galass bu ne ma am nañ 80 nangam élèves yoo xam ni Fallou Galass lañ tudd, macha Allah. Loolu vraiment dañuy sant Yàlla, te loolu nag li ko waral mooy seen ñaan. Sëñ maa ngi la koy wax leen, sëñ Abdou Karim moo ma wax ni, parce que ñun lépp lu ñuy wax ci sëñ Fallou, fee la sëñ Fallou doon jóge ci kër gi di dox ak tànkam, di traversé di dem fee ci kër ge. Kon mbedd mi ak fii ñu ko defee fu barkeel la. Man daal dama kontaan, sant bu baax, di sant itam ki nga xam ni kii mooy meeru dëkk bi, mu def ma loo xam ne lii itam daanaka la mu waroon def yépp maa ngi koy def, mu jàddale ma ko te amul dara loo xam ni tolof tolof boo xam ni def la ma ko ci. Ma ko ci sant bu baax. Lii nga xam ni élèves yi wax nañ ko, ki nga xam ni moo njëkk a wax la mu wax lépp xam naa ko, àgg na suma xol, wante nag dañuy waaj a commencer rek, te lépp dañ koy ñaanal te dana dem ci kanam. Nga ñaanal ma monsieur le maire mi, parce que dëkk bi li mu fi def nii ak li mu fi réalisé, ak boo duggee dëkk bi li nga xam moo fi xew, lii nga xam lii ñu ngi koy waaj a inauguré di ko def, te lii nga xam ne te mi ngi koy jàppale élèves yi. Élève boo xam ne bii am na diplôme, boo amul diplôme ak lu mu mën di demee, mu am fu la dugal, lim boobu kenn dootu ko waxati léegi, parce que weesu nañ loolu. Tey muy doomu Touba, muy doomu Mbàkke, muy doomu Dakar, muy doomu Ndar, fu mu mën di doon mi ngi dimbali ay doomu aadama. Gën ko ñaan mu amaat kattan ba nga xam ne fi mu toll dana mën a jàppale ñi nga xam ni mooy say sët, mooy say doom, te lépp li nga xam li ñuy def pour njariñu Mbàkke rek la. Kon Mbàkke daal, sëñ bi li naan sëñ bi fii la gane àdduna, léegi dañoo bëgg mu feeñ bu baax a baax a baax, xam ne lépp lu ñuy def ci Mbàkke gi leen koy def. Mbàkke gi nag mooy defalaat mbedd yi, defalaat yi nga inauguré yi nga xam ni moo koy def mu jëm ci doomu aadama yi. Kon daal dama lay sant bu baax sëñ bi, toogaay bi yàgg na wante kontaan naa lool. Xam naa itam élèves yi nii nekk seen xel ak seen xol mooy fi mu toll nii kontaan na, sant na la. Xanaa dolli ñaan gi rek moo ci am. Di sant ñi nga xam ni nag ñoo nekk ci koñ bi yëpp, di waa kër sëñ Fallou, waa kër Alaaji Baara yi, lépp luñ soxla, bu fekkee ay jumtukaay la, ay dëkkuwaay la, ay jàppale, lépp ñu ngi ci, te loolu yëpp sa njaboot la. Kon fi mu toll nii fii dañ ko moom, fii dañ si su yëf nga nekk suñu sëriñ, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf.
Waaw, xam ngeen ni dafa am ñoo xam ni itam ku mel ni Lamine Ba daf ni lépp loo xam li jëm ci Mbàkke la, jëm ci école bi, jëm ci xale yi, dana ci jàpp. Moom itam vraiment ñu ngi koy sant bu baax. Dafa jël këram ak yépp ni léegi lu ñuy def, lépp lu ñuy def daal nan ko ci boole. Defe naa loolu itam lu am solo. Jaaykati école bi itam liñ dajale ci ab xaalis kenn mënu ko xam, dañ leen ci sant bu baax. Defe naa ni fi mu toll nii, defe naa sëñ bi loolu daal laa amoon lu may wax, mooy vraiment sant bu baax, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.